Ci télé yi ndax xale yi di ko jëfandikoo, waaye nañ ko jaare ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafii darajat wa dun, ndax salaatu ala nabi moom du lor kenn, loo ci def doyul. Waaw, salaatu ala nabi loo ci def doyul te du lor kenn, te it lu ñu nangu la ba noppi nag. Waaw, nga xam ne sooy liggéey salaatu ala nabi boobu di jàng sindiidi wa man xaral baaba wa lajj wa lajj rek, lan nga koy tekkee? Waxuma bunt, bul wax bunt, dama lay wax beneen firi bu gën a gaaw rek. Ku yàgg ci teen ma ngoog.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom sëriñ bi. Mel na xam naa nag la li gaa yi naan la ca kanamay dàq, waaye mel na lii tàmbali léegi sëriñ, macha Allah, ñu jëm ci xasida ma Tuxfatul Mutadarriina fi tawassulil bi asmaa'il mufaddalin.
Asmaa'il mufaddalin.
Tey mu mel na ndaw ñi jublu nañu xasida.
Waaw, xasida gu yéeme la, xasida yëpp yéeme sax, ndax soo waññee abyaat 58 abyaat la, moo jàpp tur Yàlla bu ñu wax mox yi. Xasida la goo nga xamante ni ku koy jàng ba mbuutu xasida gi wuy si la, sun borom dana teg sirru xayaat ci sa loxo. Sirru xayaat kuñ ko teg sa loxo, néew su tëddee soo ko nee jógal mu jóg, wallahi alazim. Bàmmeel boo dem, doonte borom 2000 at mi ngi ci biir suuf, soo fëggee bàmmeel bi mu wuyu la, soo ko woowee mu wuyu la, soo ko laajee ci lu mu nekk mu wax la, su nekkee ci safaan daa ko mën dimbali ci darajey Tuhfatu Mutadarrin, su nekkee ci xéewal yi daa ko mën a yokk ci darajey Tuhfatu Mutadarrin. Te ku bëgg te làq mbootu xasida gi da ngay jaabante ci wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sahaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sahaabi ya samia waxfir li kulli di taaluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Kuy jaabante diggante boobu yàgg-yàgg di nga làq mbootu xasida gi. Mag ñi nag duñ ko daan di tarbiya ci 58 fan, muy 58 abyaat yi nga xam bis bu nekk da nga koy def 58 yoon, ngay jàng xasida gi 58 fois ba mot 58 jours. Waaw, mos nañ ñëw ziar sëñ Ablaye Sarr, dafa naa korite la woon, ñu fekk gendar këram, ndax duñ daan def korite ak tabaski, fu tàkkusaan jotee ñoo ngi daje kër sëñ Abdou Ghafour Thioune mu baax, maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam, ku baax a ngoog, ku ñëpp war a xam a ngoog. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaw, jaamukatu Yàlla la, taalibi Sëriñ Tuubaa la. Waaw, te ñu baax ñëpp seereel nañ ko. Sëñ Ablaye Sarr seedeel na ko taalibeem. Sëñ Abdou Qadir Ndiaye dafa nekk yow de Yàlla jéggal na la say bàkkaar yëpp, loolu la ko wax. Waaw, ku bëgg gis jëmm ju amul bàkkaar di ko xool. Waaw, yal nag fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko, Yàlla musal ko ci ndog. Waaw, waaye xam ka rek sag la, waxatumaa nag bokki gi nga bokk ak moom. Waaw, jàppal bu baax ci jëmm jooju. Waaw, jàppal bu baax ci jëmm jooju. Waaw, bu ñu ñëwee ñu àndandoo nag jóge këram di yëkkati xasida yi wut gendar. Bu ñëwee jàng ba pare ñuy ziyaar sëñ bi, ku nekk yëkkati sa hadiya di ko jox. Menn moom moo ko yëkkati jox ko xasida. Ñun ñëpp xaalis lañ joxoon sëñ bis boobu, te bis boobu Tuhfatu Mutadarrin la ko jox. Sëñ bi téye xasida gi daal di muuñ, daal di ni aajo de su ngeen ko amatee te bëgg mu faju, ñaari bay di su ngeen fa àggee di ko baamu. Waaw, waqbal bihi nazmi hada ya karim wa hab li man bihi yunaji ma yarum, ak waliya jut wali ladi daani li nazmihi bil amni wa ridwani. Kooku moo ñu ko wax. Waaw, kooku sëñ Abdoulaye Sarr moo ñu ko wax. Waaw, am na it mag ñi xeeti njàngin guñ doon jàng Tuhfatu Mutadarrin, suñ koy duñ koy jàng juróom-ñaari yoon. Suñu ñëwee ba ci wax bi jaay Jibril astajib suali wa balighani mablaga rijaali, ñu yéegaat jàngate ba foofu yéegaat, jàngate ba foofu yéegaat, juróom-ñaareel yoon bi la ñuy àggale. Waaw, nee nañ kooku xajul ci aajo bu doomu aadama mën a am. Waaw, moom Tuhfatu Mutadarrin mooy defar gaa yu baax yu yàqu yi, ndax waliyu ñetti punition la am: mu def lu mu warta def, ñu dégradé delloo ko mu tàmbaliwaat zéro, wala mu def lu mu warta def, ñu ni ko fii nga yem, mënatoo dem, mënoo dikk, te guddi doo dem ci pay Yàlla yi, wala boog ñu farke ci nguuru Yàlla gi. Boobu nag la waliyu yëpp ragal, te loolu xutbu bu mat moo ko mën, nga xam day yéegaat ba yow ma alastu di seen rooyu ba gis rooxu jëmm jooju mu fark ci nguuru Yàlla gi.
Fu la fekkoon nga toog ak wali di waxtaan ak moom, suñ ko kooku faree ci nguur Yàlla, da ngay jëg saa dootoo gisati, dootoo amati. Waaw, ñett punition yooyu la wali yu am. Ñett yooyu yëpp kuy jàng Tuhfatu Mutadarrin kenn mënu la ko def. Waaw, kenn mënu far la ci nguur Yàlla gi, kenn mënul yamale la, kenn mënu la delloo gannaaw. Ndax juróom, sëñ Ablaye Sarr dégg nañ ko mu ni 70 wali sunu defoon lu neexul Yàlla ba ñu dégradé leen ci nguur Yàlla gi, ñu tàmbalewaat zéro. Kenn jël Tuhfatu Mutadarrin di ko jàng, waxul ñëpp jàng, kenn di ko jàng, am ku ko laal, kooku keneen laal ko, kooku keneen laal ko, ñu laalante noonu. Su daan pare ñoom 70 yëpp seen wilaay day dellu saa si ci ñoom. Di dégg nañ sëñ Ablaye Sarr mu wax ñu ko ay yoon. Waaw, moo tax xasida gu jara jàng la. Doomu aadama boo gis dafa am ñaari àlluwa, lu tubaab di wax la tablette variable ak la tablette invariable. Àlluwa bii nga xamante ne mooy la tablette invariable, lu ci Yàlla bind amul jëmm ju ci mën a dindi virgule. Lu mu ci jëkk bind mooy inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kooku Yàlla rek ko mën. Mu teg ci kullu nafsin zaiqatul mawt, ku ci mucc. Mu teg ci kullu man alayha faani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram, ku ci mucc. Mu teg ci wa ma min daabatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa ya'lam mustaqaraha wa mustawdaaha kullun fi kitab bin, ku ko mën du suñ borom. Noonu la ko jàppoo ba mu bind ci ay yu bare la. Waaw, maa yaftaxi llahu nnaasa min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursil lahu min baadihi wa huwa al-azizul hakim. Ay yu bare la. Tëje ko it inna Allaha ala kulli shay'in qadir, nga xamante ni dogalam kàttanam mooy dox ci àlloo boobu. Mu jël nag lenn ci dunduk doomu aadama def ko ci tablette variable bi, mu def ci daal ni diw bii may naa ko mu dund 100 at, ci biir 100 at mu lekk 100 milliard. Jëmm jooju mën na dund 100 at, comme mën na dund lu ëpp 100 at, comme mën na dund lu yées 100 at. Mën na lekk 100 milliard, comme mën na lekk lu ko ëpp, comme mën na lekk lu ko yées. Loolu lu ñu koy dëggal moo di xadis. Sarax lan lañ ci wax? Day yokk fan, day yokk wërsëg. Ah, nañ Yàlla musal ci njaaloo, luñ ci wax day gàttal fan, tey gàttal wërsëg. Waaw, dafa am benn sëriñ bu Yàlla mayoon, mu am borom kashfu la woon, mu ñaan suñ borom naka may bu benn taalibe faatu ci loxoom. Bu mu toog gis benn taalibe bu nga xamante ni 7 fan moo ko dese, mu woo ko daanaka dama lay ñaanal nga dem seen kër, ma may la permission feek 7 fan nga dellu si waat. Mu ñaanal ko taalibe bi dem. Pour moom jàpp na ni taalibe bi faatu na, mu dem di ko jaale ji. Bu mu demee di ko jaale ji, ñëw ba ci dëkk ba, ñëw ba ci kër ga, gisul ay siis, gisul ñu toog di kii, mi ngi gis daal way juru taalibeem bi ma nga nekk ci waañu di liggéey ak jigéen xam ne suñu liggéey di ñoo wayantu. Muy wax kii di wayantu de amul naqar. Mu nuyu ko, mu ni ko ah turki jam, way juru taalibe daan turki jam, xamoon naan diw dafa daw. Mu ni ko déedéet dawul, maa ko mayoon pems anamu. Mu ni ko dafa ànd ak baayam, ñoo nga ca tool yi, falaa jëm nii sax yóbbu leen añ. Mu ni ànd ak baayam de, mu ni ko waaw. Mu ni ko nan dem. Bu ñu àggee ci tool bi, taalibe bi gis kat ñëw laxasu ko. Mu wax baay bi nag ak ndey ji daan ni leen kii de dafa waroon faatu, Yàlla won na ma ay mbiram. Léegi nag lu ma jaaxal boobu lee mu koy dund nag, daal di laaj tuutaang daal ni ko bu nga jógee daara ja ak bu ngay àgg sa seen kër loo def? Mu ni ko deful dara. Mu laajaat, mu ni ko daal romb naa ay pepp, te waxoon nga ñu ormal pepp, ma for pepp yi def ko sama yére. Dox tuuti gis ay picc yu for pepp, ma xam pepp yi jaruta yóbbu sama kër, man naa leen ko sarax, sànni leen ci sun faro. Foofu la sun borom bi ilham moom sëñ bi xamal ka ni loolu mooy yokk fan taalibeem, pepp bu nekk Yàlla defal ko ci at. Kon sarax gis nga nu mu yéeme. Waaw, kon Tuhfatu Mutadarrin xasida dëggu yéeme la ba nga xamante ni ku dem ba maîtriser xasida ba sun borom bi defal la mbootu xasida gi, àlluwa googee nga xamante doomu àll bu nekk am na ko, àlluwa bi nga xam mënees na ci soppi dara, mën nga fa dem yokk fanu jëmm ji wala wàññi fanu jëmm ji. Waaw, te da nga ciy jubóog sunu borom. Mën nga yokk wërsëgam ko, mën nga wàññi wërsëgam, te da nga ciy jubóog sunu borom. Bokk na ci sirru Tuhfatu Mutadarrin. Waaw, xasida la gu yéeme yéeme goo nga xamante ni jar naa jàng de. Waaw, jar naa jàng lool de. Jërëjëf.
Macha Allah. Sëriñ bi de sa comme kii fii rek ba beneen.
Incha Allah.
Incha Allah.
Su ngeen ñëwee, waaw, ñu waxtaan ci muqaddimatul xidma, waxtaan ci Taysir Asir, waxtaan ci Jazbul Qulub, waaw, Muqaddamatul Amdaax, Midaadi, Yasur, yooyu yëpp ñu waxtaan ci incha allah. Waaw, bu soobee Yàlla moom an waxtaan leen ci ak sëñ Abdou rek. Waaw, fii ak ab diir su gàtt rek ngeen dellu siwaat ñu def ci waxtaan incha allah.
Kon kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, moo di sant sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jaajëfal Cheikhul Qadim, ndax lépp mooma. Waaw, doonuñ ci dara ci lu ñuy wax ci xasida yi, mbaaxu sëriñ bi la rek. Te jàpp naa ni maa ngi dog ngànt ci borom xam-xam yu may déglu yépp, ndax jàpp naa ni yoon murid maa ci gën néew xam-xam. Waaw, loolu man noonu laay dunde te loolu laa gëm yit nag. Kon dama jàpp ni comme maa ci gën néew xam-xam, lii baaxu sëriñ Tuubaa la rek. Te am na ñu ma gën a xam fuuf xasida borom Tuubaa yi te wax loo ñu leen. Waaw, ñu ma gën a xam fuuf. Gis nga ko jóg Mbàkke gi sëñ bi, nan leen fonk de, nan leen jàpp de. Ko jug Mbàkke gi sëñ Ablaye Sarr daf may wax wóolu ma ci sax Mbàkke Mbàkke bu soogaa gane àdduna léegi, ndax mën na làq lu xam ci xasida seen xasida maam yi, ñun mënuñu xam sax kaar bi. Waaw, kon yal na leen Yàlla may gudd fan ñoom ñëpp, may leen wér te musal leen ci ndox. Waaw, noon yi siiñ Touba rek jug bëgg xajamal moom Touba, kenn mënu ko yàq moom, kenn du ko yàq it nag. Waaw, loolu moom kenn mënu ko, kenn mënu ko. Ku ciy jéem a yàqu daal yaay yàq sa bopp rek. Waaw, lu maam Cheikh Ibrahima di wax rek, yoon moom di ci jéem a defar ba defaru ci, waaw, moo gën di ci jéem a yàq ba yàqu ci. Waaw, kon yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp, waaw, di ñaan suñu borom moom mu dara tëwul, mu sëñ Muntaxa daal mu gën ñu ko fi yàggal, ak sama sëriñ bu baax bi sëñ Maam Mor Mbacke Mourtada, ak njaboot sëñ Mourtada gi yëpp, ñoom sëñ Fallou ak sëñ Cheikh ak sëñ Khalil ak sëñ ñoom ñëpp rek, macha allah, ñoom ñëpp rek, góor ak jigéen. Waaw, maa ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay, te di it sàkku nag ci mbokk taalibe yuy déglu Talibé TV, ñu ñaanal mu Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu yàgg fi lool, wér lool, fekke njëriñ njabootam, te it fekke sunu njëriñ dëgg. Waaw, ba lépp lu mu naal, su demoon ba naal yu mu naanal su borom yu ko Yàlla naalal jaarle ci sëriñ bi jeex, yal na sunu borom bi fentalaat yeneen naal jaarle ci sëriñ bi mu liggéey ko ñu ànd ko ak moom, ndax mu gën fi yàgg, ndax yàggam de sunu sag la, sunu ndam la, waaw, sunu njëriñ rek la. Waaw, ku nga xam buñ ko xamee, waaw, ba tey jii may wax ak yow, saa yu ñu waxee jug leen ñu ànd ak moom ci yiw la ñoo dox. Seeti nañ ko feebar, wala ndokkeel nañ ko denc soxna, wala ku am gone, wala jaale ji nañu. Waaw, ndax yiw rek, wala ziyaari ji nañu borom xam-xam, yiw rek la ñu mos a kii. Jëmm ju mel noonu kooku am nag sant Yàlla. Te la sëñ Abdou Khadir seede ci moom nag, daan ne dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi. Waaw, sëñ Abdou Khadir moo ko seere lii, te sëñ Masek la ko wax. Waaw, nettal na ko ma dégg ko. Waaw, ndax dafa ñëw mu ne ko xam nga Ablaye Sarr, mu démb lu fi jógee njab waa këram, xam nga ko? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Abdou Khadir toog, xam nga Ablaye Sarr? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ xam nga Ablaye Sarr? Nee na xelam daw, mu ne ko ah xanaa nga xamal ñu ko. Mu fert daan dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi. Sëñ Abdou Khafour soo ko laajee ànd nañu sëñ Mourtada ñu koy ziar, fekk sëñ bi woolu ma ma ñëw, dafa doon waaju tëju ci néegam boobu, muy tëju di def jaamu yàllaam yooyu yu kawe yooyu. Ñu ko ma koy présenté sëñ Abdou Khafour daan kii de sama wóolëri ñoo nekkandoo ci daayira sëñ Ablaye Sarr, mu ree daan waaw moom sax moom léppam dafa murite moo tax ñu sawar ci léppam. Waaw, léppam dafa murite moo tax ñu waaw sëñ Saliou xamal ka ni moom ci doom boppam bi la bokk. Waaw, sëñ Ibnu Amar daan ni képp ku sëñ Touba liggéeyloo xam nag. Waaw, daan ni te sëñ Ablaye Sarr dafa bokk ci ñu sëñ Touba di liggéeyloo. Waaw, kon jëmm ju mel noonu nga xamante ni soxna asu soxna taw sëñ bi ni ñu koy tuddee soxna Faat Jam bu ko yar jamono ju mu nekkee ci moom, moo tax lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal ci kaw suuf. Ndax sëñ Fallou xasida yi mu daan di jox soxna Faat Jam, sëñ Ablaye Sarr la ko daan di jox, daan fexeel ba mokkal ko, mu mokkal ko balay guddi gi te fanaane di ko jàngal ba bët set. Waaw, lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal, macha allah. Waaw, suñuy jàng xam-xam, téere xam-xam, ku nekk ak sa téere dafa lay wax ban bayit nga yem, ban baat nga yem, nga wax baat bu mujj bi mu tàmbaliwaat te du xool téere. Waaw, ku loolu nag ak jagle la bu ko sun borom bi defal. Waaw, damay nettali ba xam naa sax bëggul koy wax yi ci moom. Dama mos gént gént gu xaw a yéeme. Dama gént benn garab gu rëy, benn doom la am, doom bi dafa mel doomu màngo bu rëy ñor nag.
Ñun ma baatu na Ndara nga ne. Ma gis ay ñu nekk ci suuf di tëb pour di ko kii, di buuxante pour tëb. Ma ne waaye ñee di tëb ñan la? Ñun ma mooy góor Yàlla yi jaar Ndar. Wax nan ma sax ay tur, man maa bañ a tooñ rek di tur ay tudd ay tur, waaye wax nan ma ay tur, kee diw la, kee diw la, kee diw la, kee diw la. Ñoom ñëpp ñuy tëb pour jël ko te mënuñu ko jël. Ku tedd ki sëñ mag bu mu ñëwee ci génn dafa tàllal loxoom ne rek doom ji wadd tegu ci loxoom, mu téel ko boppam, daal di wëlbati jox ko maam Cheikh Ibra, daan téel ma ko, danaa yabal ay ndaw ñu jël si ko. Maam Cheikh Ibra téye ko ab diir, Cheikh Samba Diarra Mbaye ñëw, waaw, daal di ñëw, daal ni ko sëñ bi moo ma yabal ci yow, nee na nga jox ko li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko. Mu jox ko Cheikh Samba Diarra Mbaye, mu téye ko. Cheikh Samba Diarra Mbaye téye ko ab diir, jéeg saa Cheikh Tayiru Jéey ñëw, daan ni ko sëñ bu mag bi moo wax ne naa la ko nga jox ma li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko. Cheikh Tayiru Jéey téye ko ab diir, jéeg saa am ndaw ñëw daan ni ko seetal koo ko dénk te nga ñëw ñu ànd ñu wuy ji sëriñ bi, borom mi ngi ñëw jël si ko. Son Tayiru Jéey xool xool xool, gisul kenn lu dul soxna Ayda muy soxna sëñ bi. Mu ne ko téyelal li borom, maa ngi dem. Mu téye ko, attanu ko sax ndax mu ngi ko téye sonn ci lool. Ma gis benn kilifa gu mag, bëgguma wax turam, ci gént gi, muy yoot di yoot pour jël ko. Maa ngi bëgg wax ni kii mu ngi koy bëgg jël te soxna si gisu ko, nëgal ma yuuxu, waaye mënuma yuuxu ba mu génn. Bu mu tàllee loxoom rek ma gis beneen loxo ñëw ni ko cofe daal du sa cër, sa sama cër la. Moo gestu ma gis muy sëñ Ablaye Sarr. Waaw. Ëllëg sama ñëw dikka nettal wax ba pare, mun ma mu màtt daan waa demal ci gamaat bi. Man ko waa jërëjëf Sarr, tontu nga ma. Jërëjëf Sarr, tontu nga ma. Wallaay wallaay ndeysaan. Waaw, lu mu xam ci xaside fekk naa ko ba tàyyi mu jor yor kurusam, ma koy bindal sa lettre, per bu nekk mu jàng ci benn wakkaana xaqan di ko wirde noonu. Fekk naa ko ba tàyyi it kurus per bu nekk benn abyaat, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn xasida bu jeex mu jël beneen bu ci dex di jàng di dem rek. Waaw, lu mu mokk ci xasida yi kenn xamu ko, moom day jëmm xasida guy dox ci biir kaw suuf. Képp ku ko siyaar moom xamal ni siyaar nga xasida borom Tuubaa yi. Waaw, jàpp naa ne ku ko siyaar, siyaar nga lépp lu Sëriñ Tuubaa bind. Waaw. Kon yal nañ ko fi Yàlla yàggal, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam, di ko ziyaar, tey jéggal, tey tuub, di toroxlu ci moom, tey yeesal suñu njëbbal. Waaw, yal na ko fi Yàlla yàggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom mi Serigne Moustapha Badiane, te wax fa dëgg Yàlla leer na àdduna bi yëpp ni ku xat da macha Allah ci ay yitte, wax fa dëgg Yàlla, waaye ci temps bi munu dimbalee ngir it ñu mën a jottali kàddu yi ci ñi nga xam ne ñu yéen ñuy topp te bëgg lu baax lool di topp Talibé TV ci loolu macha Allah. Tey mel ni xol yëpp bég na, tey mel ni xol yëpp dundaat na. Ñu ngi ciy jaajëfalaat baax a baax Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ni moo jàppandal li ci ëpp, di ñaan di jaajëfalaat baax a baax sama baay ji nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khafour, ndax it moom moo tax tey ba ma tàbbi ci yoon bi, ndax it moom bi ma ko xoolee jikkoom doy na, ci laa xam ne kii kat sëriñam war na maa mën a doy, ca laa jokk ji Serigne Abdoulahi Bamba Sarr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ci barki Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanalaat Serigne Moustapha Badiane xasida, yàlla na sëriñ bi sàmmal ko boppam barki Sëriñ Tuubaa, yàlla na sëriñ bi aaral ko boppam barki Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jaajëfal sama caméraman bi, di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي